Minutes yoo xam ne bu kenn nooyi, na ñëpp ne tekk, aj leen seeni nooyi, parce que dama leen di bëgg a jox njariñ boo xam ne bu ñu rëccee tey bala ñu koo amati déwén. Te billahi wallahi watallaahi, képp koo xam ne def nga ko, bu ci Yàlla àndee, sikk sàkk amu ci ne at mi nga ko def balaa dellu si, sa wërsëg dana yokk ba dootoo soxlaalati kenn dara. Yow kay dañuy wut si ci yow wërsëg, waaye dootoo taxaw ci buntu mukk di fëgg, ndax suñu borom dana feesal say poos ba mu fees dell ak xaalis. Te lii ma leen di bëgg a wax, waxuma la ab sëriñ de, waxuma la tariixa de, waxuma la kilifa diine de, waxuma la mag sàngam de, ñépp ci dëppoo: murit, tiijaan, xaadir, laayen, ku gëmul tariixa, ñépp ci dëppoo ci ne képp koo xam ne defe nga ko nii ñu ko waxe, suñu borom dana ubbi sa wërsëg lool ba mu yéeme sax nag ci at mi nga ko defee. Nga xam ne at mooma mën naa dabaatal mboolem at yi nga passé woon ci sa dund te sa koom-koom demeewul noonu. Lii may bëgg a wax, boo ko defee, même bu yemee ci émission tey bi moom kese sax, ñu ubbi téléphone bi doy na. Parce que gis nga Amady, lii tarbiya gu metti, liggéeyal kilifa liggéey bu metti, sonn ci, joxe alal yu bari moo doon tax nga am secret bii. Te ci weeru rajab bii kese lañ ko mën a defee nag. Bu weeru rajab xasee rëcc, déwénati. Te lu mën a tëj sa wërsëg, Amady, boo ko defee mu ubbeeku. Te boo koy def, booy tegg sa tànk tàmbali koo gis. Waaw, ay ca bismillah. Xam ngeen ginaar googu tudd naat, Amady? Xam nga naat mooy lii am tupp tupp yi. Da ngay jënd ak naat. Boo mënee am naat gu weex moo gën. Boo mënta am naat gu weex, nga am gu ñuul wala beneen couleur boo am baax na. Mais ginaarug naat du sax ganaar, naat la tudd. Mais man maa indi baatu ginaar pour ngeen gën a comprendre. Am na yére bu ñu sol bu tudd naat. Yére boobu ak naat gi ñooy niroo, moo tax ñu tudde ko naat. Léegi nag boo jëndee ak naat, dafa am looy bindulu ci saafara nag. Dama leen koy wax ngeen daw bindulu ji ko. Sóoratul Waaqia guddul, juróom-ñaari yoon ngeen koy bindul. Sóoratul Waaqia juróom-ñaari yoon. Boo noppee nga jënd naat gi, ray ko, suqi, butti, def lépp ba mu àgg, raxas ba mu set, nga defar na nga ko bëggee, nga def ko ci saafara soosu nga xam ne moom nga bind muy juróom-ñaari Waaqia yi, moom ngay ñuluge togg ci naat gi. Mën nga cee def nag li nga bëgg a safal, waaye sauf laaj. Laaj moom dañ ko ciy bañ. Boo ci defee laaj rek day toj, yàqu na. Lu dul laaj mën nga ko ci def. Boo mënee moytu itam bouillon yi moo gën. Mën nga cee def xorom, mën nga cee def yeneen yoo xam ne dana neex, dana saf, te laaj du ci am. Waaye laaj daal lañ ciy bañ. Baqalatul xabis la ko yonent bi tudde woon, muy lujum bu bon bi. Léegi nag kon boo ko ñulegee saafara soosu, nga togg ko ba mu ñor, nga lekk ko yow dong nag, kenn du ko bokk ak kenn pour mu leer. Nga lekk ko ba mu jeex, parce que naat bëriwul, mën nga koo lekk léegi dem sa yoon. Nga lekk naat gi ba mu jeex. Boo noppee, yax yi ak dunq yi nga suqee woon ci naat gi ak butit ya nga ca jële woon ak bopp beeg tànk yi yépp, nga boole ko, gas ko ba mu xoon, nga suul ko. Boo ko mënee def sa kër baax na, boo ko mënta def sa kër, nga def ko sa buntu kër. Xam naa nag dana compliqué yenn ci dëkkuwaayu Ndakaaru yi, waaye bu ngeen di tabaxati, na ngeen am benn espace bu ndaw boo xam ne kenn du ko karo, kenn du fa def dara, pour en cas yu mel nii. Loo bëgg a suul nga suul ko fa, mu concerné sa kër. Bu fekkee am ngay kër it, am nga kër fii Dakar, am nga kër Touba, am nga kër Tiwaawoon, am kër feneen, kër goo ko man di def baax na, mais nay sa kër rek. Insha Allahu taala, boo ko defee nii ma ko waxee, Amady, amul sikk sàkk ci ne at moomu sa wërsëg dana ci ubbeeku ba yow ci sa bopp sax dana la yéem. Ma bàyyiloo leen ko xel, naat ngay jënd gu weex gi, boo ko amul jënd gu ñuul, boo ko amul goo am baax na. Nga bind lu juróom-ñaari Waaqiha, sóoratul Waaqiha. Même bu dee saafara si benn juróom-ñaari Waaqiha, Amady, bind nañ ko tey, waa rajo bi yépp mën nañoo bokk saafara si, waaye ku ne sa naatu bopp ngay jënd nag, toggal sa bopp. Waaye benn saafara bi ñépp mën nañ koo bokk, 100,000 nit mën nañ koo bokk, ajiwul ku ne di bindal boppam. Ay ca daw leen ci bindkat yi ñu bindal leen juróom-ñaari Waaqiha, ngeen jënd naat gi, Jamb saafara si, ñuluge ko, togge ko naat gi ba mu ñor, ngeen lekk ko yéen képp, yow képp yaa koy lekk ba mu jeex. Boo noppee yax ya cay des ak bopp baag tànk yaag, maanaam daal doo ci sànni dara, dara doo ko ci sànni. Loo ci sànni rek baaxul. La nga mënta lekk lépp da nga koy boole gas ba mu xoon nga suul ko sa biir kër wala sa buntu kër. Boo ko defee at mooma, ah, mën naa cee joxe misaal. Sëñ Fallou day fonkoon na ko te day daanu ko digle, doy na ci sëkk misaal. Yeneen kilifa diine yi ci yeneen tariixa yi ñëpp a ko fonkoon itam daa ko digle. Secret la boo xam ne nag ñu koy wax bariwul. Ñu bari dañuy préféré ñëw weexal la nga defal leen ko. Loolu kenn mënu koo defal kenn, mbind mi rek lañ la mën a defal, waaw, waaye mënuñ laa lekkal naat gi. Ndekam yàgg-yàgg yaa koy lekk nag, kon demal ñu bindal la rek, boo noppee nga dem defal ko sa bopp. Bul dem ci benn sëriñ mu lay dóor naan la mën naa la koo defara wala am na lu ko mën a remplacer. Dara mënu koo remplacer pour mu leer. Koo dem mu lay dóor naan wax dégg naa bi ko sëñ Maam moo di wax, waaye boo defee nangam sax mën naa laa defal nangam, tëjul la 3 fan 600 000 nangam ak nangam, man dara mënu koo remplacer. Lii nii lañ koy defee kamaatara comme ni nga ko gisee, kama dégg comme ni nga ko déggee. Ok, pour mu jeex, nii lañ koy defee. Boo ko defee sa wërsëg ubbeeku. Lu la mën a tëj ci àdduna boo ko defee sa wërsëg ubbeeku. Te at mooma da nga ci am loo xam ne li des ci sa dund ca ngay amee départ ba faaw dootoo deltu ginnaaw. Waa kuy tegale at ma jot nga di ko def, nga yaakaar ni ñii suñu borom dénk barke boo xam ne dañoo toog rek lépp di sottee ko defuñu dara, nga yaakaar ne ak neen la. Déedéet, am na ñoo xam dañoo toog defuñu dara, amadi dañuy xëy nelaw ba midi, ñu jóg sangu ndékki tëdd. Te boo soxlaa yow mii xëy di dang-dangi ci naaj wi, yow boo soxlaa ndimbal ci ñoom ngay dem. Nga yaakaar dañoo toog muy dox? Déedéet, yu mel nii la rek. Ngeen góorgóorlu ci secret bii ma leen jox nag. Boo ko defee ci weeru rajab bii, bu weeru rajab bi jeexee te defoo ko, bala nga koo mën a defati déwén. Te nag amadi li ci gën a am solo mooy ku ko mën a def ci 10 fan yu njëkk yi moo gën. Suba la juróom-ñetteelu fan bi, ginnaaw suba la juróom-ñeenteelu fan bi, kon des na 2 fan pour 10 fan yu njëkk yi jeex. Ci lañ ko gën a taamu. Bu la 10 fan yu njëkk yi rëcceet, loo ko mën a def ci biir weer bi baax na, waaye daal def ko moo gën. Bu la xasee rëcc nag bàyyil ba déwén, ndax amul beneen weer buñ ko mën a def lu dul weeru rajab muy ndeyi koor. Ngeen bàyyi ci xelam na solo. Beneen bi ci topp it Amady, xam naa ma wax ko te nga ubbil ma téléphone bi, parce que tey moom comme émission bi xas na débordé moom bay boo lépp far débordé. Dafa am genn istixfaar ci suba maa ngi koy joxe ci yeewu leen. Istixfaar bu am solo, istixfaar boo xam ne Amady mboolem boroom xam-xam yi wax nañ ne képp ku ko wax, nee nañ ci weeru rajab ak ci weeru saxbaan ak ci weeru ramadaan, ñetti weer yi, waaye biñ ci gën a taamu nag mooy rajab. Nee nañ képp ku ko wax diggante tisbaar ak tàkkusaan, Sëriñ Tuubaa sax nag bind na ko ci loxol boppam ci téereem bi tudd mañ moo ko nooree ni. Nee na suñu borom day woote ca kaw naan ne yéen samay malaayika, lakk leen mboolem téere ñaawteef yi ki wax istixfaar gii. Téereem ñaawteef bu mu mas a def ci kaw suuf lakk leen ko, ñu lakk ko ba mu doonub doom ñu tasaare ko. Ñu ne bàkkaar booy mën a amati ginnaaw loolu nga koy defaat, waaye bi nga ko waxee moom la ca sa ginnaaw lépp effacé nañ ko ba mu set. Bàkkaar bu mu mën di doon, ma di ko tudde n'importe quel bàkkaar, n'importe bàkkaar bu mu mën di doon dañ koy effacé, waaw, pour mu leer. Te lii borom xam-xam yépp dëppoo nañ ci, te Sëñ Tuubaa bind na ko ci loxol boppam. Ay ca jàpp leen, bindal leen seen bopp. Ku mën a bind bindal, ku mën a enregistré enregistré, ku mënta bind wutal ku la bindal. Ci weer wii lañ koy def, weeru rajab. Bu ma kenn woowaat téléphone di ma ko laaj, du ma ko wax. Bismillah. Mi ngi tàmbulee ci astaghfirul laahal hazimal lazi laa ilaha illa huwal hayyul xayyoomu wa atuubu ilayhi tawbata habdin zalimin laa yamliku li nafsihi darran wala nafhan wala mawtan wala hayaatan wala nusuran. Foofu la yem. Yaakaar naa ne Amady leer na leer goo xam ne ku ko déglu da nga mën a bind, parce que baat par baat la.